وأقلامي.
Auzu billah, bismillah, barke Seex Abdu Lahat. Waa daal ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen baal àq bu baax, di leen ko baal. Ginnaaw loolu, seen naxu tey ci tëdd xoolaat xëy na bi Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Souhaïbou nee na guddig 26 ku ci julli 10 raaka, raaka bu ne nga jàng ca Faatiha benn yoon ak alxaarixatu ba saar wa jeex benn yoon ak xul huwallaahu ahad ba saar wa jeex juróom yoon. Nee na bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mu mën, dees na ko musal ci sawara, dana mel ni ku woor diirub jamono jëpp, te des na ko ca bindeel tiyaaba ju toll ni limu biddiw yëpp ak xobi garab yëpp ak tiyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee des na ko boole ak Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Israyil, ñu gunge ko ba tabal ko ajana. Kenn Yàlla na ko Yàlla mën noo ñu def ko nangu taamoo nangol ñu ko làqal ko fu yàq yeggul ci barke Seex Abdu Lahat.